Téere yi, téere yi.
Mën naa ñëw noonu ah.
Ñëwal waaw. Bokar ñëwal noonu.
Ah, kon baax na.
Ah, Bokar jégalu de.
Non, garaawul.
Bilaay.
Ngel doole.
Ay seen ah.
Allo.
Ana lii bi. Bàyyi ma seet. Bàyyi ko, muy nii, muy nii.
Wala caméra bi xam grand bi. Amul.
Waaw. Boucar a ngi nii.
Père, kii sama père la. Père, ma ngay rek. Wara ɓaato gar tangene de.
Ah.
I.
Waaw. O xoyangaam rek, o xoyangaam rek jege.
Waay Boucar waay, yaa baax waay.
Ngel doole.
Instant yii nekkul ngeen ngeen bu ndaw la, non.
Ayca. Gaay bu baaxee rek ñu dem ah.
Waaw, Ibi Diop, waaw. Abu.
C'est bon, pare ah.
Waaw, boo paree rek.
Ayca, salaamaaleykum. Ñu dem ah.
Ah, Njaago.
Ayca, salaamaaleykum mbokku Sénégal, salaamaaleykum mbokku internet yi ñuy seetaan à travers les différentes plateformes, waaye aussi salaamaaleykum waa Ngor. Ah, ñu ngi nuyu ñëpp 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 di leen ziar. Di nuyu aussi suñu père, père Ibou Diop, nga xam ne moom yàlla dogal nekk suñu père, nekk suñu xarit. Ah, mu ngi nii toog bokk ci ñi nga xamante ni tey ñoom ñooy tàggat Siteu bu Ngor. Tey nag mbokk yi, li ñu fi dajale mooy point de presse bu Siteu bu Ngor di organiser. Di jub bés nag, combat capital, combat bu ko ñor. Mu ne nag combat bi du ma si def folklore, du ma def open press, damay jël sama temps concentré si combat bi ndax dafa am.
Jërëjëf Serigne Touba, jaaraama Seera Faal Cëroor ak sëñ Madar. Yow di nuyu àdduna yëpp. Waaw, di nuyu monde entier quoi. Waaw, di nuyu àdduna yëpp. Yow rawatina xam nga fi nga ñu fekk nii muy Ngor. Waaw, mënuñu am xam nga rek lu gëm Ngor, mënuñu am lu sut Ngor, xam nga mënuñu am tamit loo xamante ne moo ëpp Ngor quoi. Waaw, di nuyu tamit Ngor, Yoff, Waxaam, Almadi, Taraawo, fukki penc ak ñaar yëpp, 121 tund lébu yëpp ak pencum Ndakaaru yëpp. Waaw, di nuyu Ndakaaru ñëpp, rawatina ñi fi nekk ñëpp. Waaw, waxu dégloo ah gars yi. Waaw, fu waay mënta jógee xam nga ñu lay sant di la gërëm.
Waaw, xam nga rek nga xewle nit bàyyi ay yitteem. Xam nga kon fu waay mën a jóge. Waaw, rawatina xam nga booy faas yi, booy asuko yi. Maa leen di sant bu baax a baax, di ko teg si loxo njaawo. Aw ma seen fay, lu ma xewle ñoom ñoo ngi si, dañoo si jiitu. Rawatina fu waay mënta jógee, Medina, Fass, Gueule Tapée, Asalam, benn tali, ñaari tali, Bisteri.
Gis naa fi waa jàmm gis naa fi waa jàmm gën.
Comprendre nag? Waaw, jàmm gën may sa seeraas. Waaw, di ko teg si loxo mu jottali ma nuyoo bi yëpp, moom ama fayam. Yow lu ma xew la moom mooy si ak yeneen gars yi, ñoom Sëll Tafa, ñoom Ahmed Naar. Waaw, rawatina booy Géejawaay yëpp. Waaw, Géejawaay xam nga. Ah waaw, rawatina booy Géejawaay yëpp maa di sant bu baax, gis naa ñu teel a ñëw waa poste Géejawaay xam nga. Du nuyu ñëpp waa Asalem Rayba 313, maa ngi nuyu daal àdduna yëpp. Waaw, di wax ne xam nga rek lii nii xam nga rek. Waaw, si gars yi ñoo ko bëgg rek, mais man lii lépp soxlaa ma ko woon si làmb ji.
Kon léegi nekkatul Siteu bu Ngor, Siteu bu Sénégal la.
Waaw, bu àdduna kay romb na Sénégal. Romb na Sénégal quoi. Naa man bu ma xewlee nit fu nekk lay jóge di ñëw. War na sëñ Touba.
Siteu départ am nu mu maa ngi koy wax sànq Fatma Dia, Siteu départ ci làmb tey am nu mu demee woon, ñu bëri naan kii du mbër, mënul nekk mbër, mënul am yaram. Siteu di entraîner, di développer, di gëm boppam tey ba yegg si fi mu yegg si fii tey. Li ñu naan xalam demoon na bay neex, ñu gis Siteu nekk ci ay série noire de défaite yoo xamante ne ñu bëri xamewuñ ci Siteu. Lan la? Siteu dafa tooñ nit, Siteu dafa wàcc àndam, Siteu defatul la mu daamul def wala lu xew?
Waaw, loolu du dara. Waaw, naa ñun daal lépp lu làmb lépp lu muy def laaj, ñun ñoo ngi si te ñu ko doon def. Te gëm naa ne ñi ma daan li may def si sama ay làmb, ñoom di nga ko def si seen ay làmb. Yàlla moo tax may wax, mais xam nga rek yàlla ak ndogalam quoi, bu ñëwee rek ñëw na. Te ñun li ñuy ñaan chaque jour mooy cet quoi. Ñun daal yaa nañu cet siilu si suñu ay bés. Waaw, ak borom làmmañ bu xamante ne waaw yaa nañu si yàlla musal quoi. Ñun loolu rek moo ñu sonal si làmb, mais góor mënuma si làmb, góor buy takk ngemb barki alxuraan.
Ngëm-ngëm boobu da nga ko yàgg am.
Tey laa ko gën a am. Waaw, ma sant yàlla bu baax. Combat bi ma waaj ko nu ma xamante ne mosuma ko waajee làmb, nekk sama ruux, ànd ak sama waa ikiri Ngor mbër yëpp ak sama père, sama papa père bi Diop mi toog. Xam nga ma waaj làmb ji bu baax a baax. Yee contact si lu xamante ne sax mosuma ko contact sama àdduna, dama ko waaj quoi.
Nga war a bëreek nag lawbe bi Malaw Seras, mbër bu mag.
Yàgg bëre Fatma Dia mu ngi koy wax sànq ne ma ko bëre Tapha Tine, bëre ay mbër yu mag a mag a mag, tey ñëw war a bëre Siteu bu Ngor. Loolu nag xam naa dina tiital say supporters yu bëri.
Waaw, loolu du tiital sax. Xam nga Tapha Tine, boo ne Tapha Tine ñu ne la moo ëpp doole si làmb ji. Waaw, Malo Seras daan ko, nga ne Modja suñu mag moo dàq bëre si làmb, Malaw daan ka. Kon ñu ñuy di xale dañuy ñëw rek jël ñoo fa am, dañuy ñëw jël, xam nga indi Ngor Ndakaaru feetu quoi, incha allahu rabbi.
Mbaa dina yomb ni nga ko bëggee?
Dara du yomb, ñun bëgguñu sax lu yomb. Man maay xale, maay utse si kàttanu yàlla. Na dëggal boppam rek, waaw, na dëggal boppam bu baax a baax.
Mbër bu mel ni Malaw Seras tey arbitre sifflé li nga wax, da nga koy attaqué wala da ngay taxaw xaar ko?
Malaw champion la. Waaw, naata mbër moom booy bëre da ngay bëre ko xam ne boo ko daanee da naan champion nga daan. Waaw, ku bëreeg Siteu lépp, waaw, Diène Kaïré nga boole ko sa palmarès, kon boo ko daanee champion nga daan quoi. Moom mënuma wax si moom dara lu dul champion la, jàmbaar la, xam nga jël na làmb yóbbu ko goxam, jël na ay mbër defar leen ba ñooñu mën a tabax kër, xam nga bu jël leen defar leen, kon kooku champion la quoi. Suñu grand la, suñu papa la, suñu lépp la, dañ koy jox cër bi rek, di ko wax ne daal làmb moo ñu boole. Waaw, bu jeexee day jeex, ñu ànd si leneen, mu may conseil ñuy doxal incha allahu rabbi. Waaw.
Nga war a bëreek moom tey, ku ne xam ne ne bés bu mag ngay bëreel, muy bés le 22, muy dimanche bi ñu jëm tey. Ay champion war si bëre, Zarko war si bëre, Sa Thiès war si bëre, Ñang Baalo, double moteur. Tey ban taxawaay la Siteu bu Ngor nar a am côté mobilisation? Ni nga daan ñëwee, est-ce que noonu ngay ñëwee, day yées wala da koy raw? Parce que gars yi nag ñu ngi lay xaar ci mobilisation.
Waaw, bu soobee yàlla man xooluma beneen mbër foofu, non non, sama làmb laa xool. Te bu ma ñëwee dinañ xam ne ñeewuma sax grand combat bi si kàttanu yàlla. Xooluma leen, ñeewuma leen, bu soobee yàlla. Te bu ma
Boo ñëwee sa mbooloo dina ràññeeku ci bés bi.
bu baax a baax a baax a baax a baax si kàttanu yàlla suñu borom, ñu ngi siy liggéey bu baax a baax a baax a baax. Waaw, di wax supporters yi nañ teel a waaj. Waaw, ti ñëpp gis nañ ticket yi 5000 la, nañ ko waaj incha allahu rabbi. Xam nga làmb ji day teel a tàmbale midi incha allah rabbi, ñu añ teg tax, waaw, maaj dox si tali bi dem suñu yoon, dem jëli ko incha allah. Ñëw ma benn mbër bu siy bëri si làmb ji si kàttanu yàlla. Bar sëñ Fallou li si war bu baax a baax a baax a baax bu baax a baax.
Di nga mobiliser waa Ngor dinañ génn.
Di wax waaw, combat dóoru yëpp maa leen di gën a woowaat. Waaw, rawatina Ngor yëpp, Yoff, Wakaam, Almadi, Taraaw, Ndakaaru daal, rawatina Doro Doro maa ngi koy xaar si bis bi ak convoi bi lépp lépp moom.
Doro Tmax.
Waaw, Doro Tmax mu ngi koy waajal bu baax ak gaayam yi. Waaw, ma nga si woo bu baax. Waaw, di woo àdduna daal, incha allah.
Maa ngi woo àdduna yëpp. Man daal Yàlla moo ma bindee nii rek.
Malaw mu ngi lay seetaan, loo koy wax dernier mot ba jour ji?
Waaw, Malaw dara di koy jox wàccu waayam rek, di ko jox cër bi bu baax a baax. Waaw, di ko wax ne ndeysaan ñu nooy xale lañ rek, yow dañoo soxla. Kon ngelawaane waaw, dañ ñëw def yëfi gor. Moom mbër la, champion la. Moom manuma wax su moom dara, dafa baax. Waaw, Malaw ko gannaaw bu baax la, xam nga amul benn problème.
Mais lamb la de, biir géew moom amatul yooyu.
Waaw, moo tax wax naa ko keroog naka da ngaa lekk sama xaalis, ma lekk sa xaalis, làmb la, bu jeexee jeex na. Waaw, moom ku kuul la quoi, duñ ko dépassé si dara. Waaw, bu jeexee jeex na quoi. Man kenn xamee ma si yenn yi. Di sant nag ikiri Ngor bi yëpp, su ma limee rek juum, di ko teg di koy tàmbalee su père bi Diop ak ñoom Philippe ak As benn melo Paul Maurice.
Waaw, mbëri di ko teg si loxo Xeeru Ngor numéro 1. Di ñaanal ñëpp, rawatina xam nga suñu dëkkandoo yi xamante ne ñu si koso bi caabi féete lañ ginnaaw. Ñu leen di ñaanal bu baax a baax a baax a baax a baax, di ko teg si loxo Xeeru Ngor Jib Samba. Ñu ngi ñaanal ñëpp daal, ñi nekk si koso bi ñëpp ñëpp, ñu leen di ñaanal yaa ngi leen Yàlla delloo si askan bi ba li leen fa yóbbu ba leen fa delloo. Ñu ngi ñaanal àdduna yëpp ak ñi nekk si lalu hôpital ak lépp. Waaw, ak ñi xamante ne waaw, yal na Yàlla def jàmm quoi. Waaw, làmb ji daal di woo ñëpp, di woo ñëpp. Waaw, sunu gaa bi mooy bul faale, bul tontu, doxal sa dox rek jëli ko la. Waaw, kon man aw ma dara lu may wax. Man ñii desal ñu ma dara, man maa leen desel. Te desel bi mooy damaa war a ñëw confirmer incha allah, wane leen na fi ma nekk nii du sama place si làmb. Parce que xam naa ne foo bi ñuy def bu góor dëgg dëgg taxawee ñoom dàqu ñu ma ko te ëpp ñu ma li koy def. Kon daal nañu man daal cat daal cat nañ Yàlla, waaw, yal na Yàlla musal si cat quoi. Waaw.
Ñan ngay woo ci combat bi?
Waaw, Ngor, man aw ma loolu Ngor.
Sama lépp Ngor la, xam nga maa leen di woo bu baax a baax a baax. Maa ngi woo Ngor ñëpp, képp ku mën a jàppale làmb ji. Man ruus naa si yëkkati sama téléphone sax woo nit naka dañoo bëgg a jënd sarax wala dañoo bëgg a nangam, parce que desalatuñu ma. Xam nga ruus naa si woo nit naka jàppale ñu si làmb ji. Samay xarit a ngi laaj leen barke Seydina Mouhamed. Waaw, ñun mooy loolu quoi. Metti na, mais metti na, mettiwul, mais lépp góor Yàlla la. Jàngal nañu, wan nañu, xam nañ, comprendre nga. Kon dañ koy dund muy metti, ñu koy dund ëllëg muy neex si kàttanu Yàlla, comprendre nga. Ñi ma doon jàppale démb ñoo may jàppale tey. Kon maa ngi woo Ngor ñëpp, bàyyiwuma kenn, di ko teg su loxo chef de village
ak comprendre nga monsieur le maire ak fere Ngor yi, maire ak paay ak lépp, xale yu ndaw yi. Maa ngi sant ñëpp di leen woo si làmb ji, leen wax ne ku ma mën a ñaanal rek na ma ñaanal si cat, seexlu ma si bis bi nii. Bis bi daal cat rek.